Asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi, ni ñu ko baaxoo def ay bés bu ne bu waxtu jotee di leen dégtal seen émission bi leen seen rajo Sud FM jagleel di Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon ñu koy def ci ay Matar Diop, révolutionnaire di syndicaliste, président national Union Booloo Jubbanti Transport. Moom sax la ñuy bàyyi mu nuyoog mbokku auditeurs, dalal leen, ñu door ñëw ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla Seex Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal tam ànd ko wér. Di nuyu nag suñu xalifa général yi nekk Sénégal yëpp, di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ko wér, di leen ñaan seen ñaan yi doon sotti ci réew mi, Yàlla nañ ko gën a sotti ci réew mi, ndax réew mi soxla na ko ci waxtu wi mu bu nekk, waaye waxtu wi la raw, ndax soxla nañ ko lool, ndax jafe-jafe yi nga xam ne ci la réew mi toll fi mu ne ak mitit bi nga xam ne moom la ñuy dund. Di nuyu nag suñu mbokki transporteurs yi ak suñu mbokk chauffeurs yi, di leen soñ ci seen émission bi ñu tuddee Kaaraange Yoon. Kaaraange Yoon émission la boo nga xam ne dafa laaj su waxtu wi jotee ñu jël rajo bi taaj ko ci digg ëtt bi, woo njaboot gi ñu déglu ko, ndax émission bi kat dina jëriñ koy xëcc, dina jëriñ koy puus, te dina jëriñ koy dawal, te képp ku ko déglu di nga ci gis sa bopp. Loolu moo tax si di jagleel ko askan wi.
Jërëjëf Matar ci ni nga dalalee ak auditeurs yi. Xanaa rek ñuy xamal ne mbokk yi li lu ay di njàmbat, te def naa ne ay bés bii, def naa ne dimanche Sénégal yëpp ba ñu yeewee seen yaram fasu na méttit, am nañ méttit ndax accident bu métti bi nga xam ne am na ci booy yoonu Kaffrine bi, mu am ñu bëri ñoo xam ne faatu nañ ci. Moo tax ñu tey toog ak ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Gueye. Cheikh Omar Gueye, def naa du gan ci yéen, def naa ne xam ngeen ko bu baax, mooy directeur général bu Agence nationale de sécurité routière du Sénégal di ANASER. Def naa ne ANASER nag dañ ko sas ci décret 2021 le 16 novembre, loolu pour xeex mbiru accident yi ga avant lii di ñëw. Mu nekk ci liggéey boo xam ne def na ko wër Sénégal gi, def lépp, di def ay CRD, def ay sensibilisation. Dina ci néew léegi, waaye buñ ko nuyoo ba pare di ko jaajëfal aussi ci dalal bi nga xam ne dalal nañu. Ñu bëgg mu ñëw rek balaa mu ñëw ci li nga xam ne moo tax ñu jóg, ci li nga xam ne moo ko dénk mi ANASER, lan moo mission?
Waaw Congaan, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu mag, suñu xarit Makhtar Diop révolutionnaire, muy président Booloo Jubanti Transport. Di nuyu auditeur u Sud FM yëpp, waaye di nuyu borom kër gi, donc muy Baye Omar.
Baye Omar Gueye.
Di leen ñaanal Yàlla, waaye aussi di profito ci antenne bi di jaalaat rek ñi nga xam ni faatu nañ ci accident yi, waaye rawatina accident bu metti bi nga xam ni bi Sénégal des Sénégal ak léegi mosuñu ko dund. Kon di ñaan Yàlla, yal na Yàlla xaare leen àjjana.
Amiin, amiin.
Njaboot gi ñu bàyyi seen ginnaaw, Yàlla teg ci loxo.
Amiin.
Ni nga ko waxee noonu la. Donc dañu dénk benn kër ñu tuddee que Agence nationale de sécurité routière, mooy maanaam kër gi nga xam ni mooy coordonné di gérer bépp activité moo jëm ci wàllum kaaraange yoon. Dem na ci wàllum tali yi, biñ ko defaree ñu saytu ndax élément de sécurité yu nekk ci tali bi yëpp mu nga fa laata ñu koy defar sax ci plan yi. Fi accident yi di faral di bari gën a am, bu dee tali bi dafa yàqu, ñu dem xool foofu mu yàqu fan la. Ñu ànd seek ñi nga xam ne ñoo ko war defar, muy AGEROUTE ak Direction générale des infrastructures, ñu defar ko. Panneau yi nga xam ni tey wala signalisation bi nga xam mooy rëdd yi nga xam ni tey moom la ñu mooy code de la route bi teg daanaka bu ñu teg ci kaw tali bi, muy kàllaama bi nga xam ni moom la usager yi di waxante. Ba tax na sax bu fa nekkatul di naan wax tali bu defu muuma. Yooyu bu fa nekkatul, ñu dem xool fu mu amatul, ñu fexe ba di delloowaat ka fa avec ànd seeg ñooñu di yore route bi, muy AGEROUTE ak donc direction des routes. Bu ñu jógee ci wàllu tali yooyu, am nañu rôle aussi ci wàllum sécurité oto yi. Sécurité oto yi, lu ñu ci jox comme rôle, naam du ñun ñooy def contrôle technique bi, parce que contrôle technique bi, Direction générale des transports terrestres, maa ngi nuyu sama rakk, sama xaritu wal Jojo Ndiaye, nga xam ni mooy directeur général bi. Moom service am moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum contrôle technique. Mën na ko def ak ay techniciens am, waaye mën na aussi lëkkaloo ak ay privé ñu def ko comme li am fii ci Ndakaaru. Ñoom bu ñu defee visite technique boobu ba pare, man liñ ma sas mooy maanaam contre expertise wu visite technique bi, maanaam tey te loolu daan ci jëm ak segguñu si, parce que wax nga ko léegi, ba ñu commencé suñu activité ak léegi 6 weer la. Donc daanaka juin 2022 ba ñuy def lancement bi si Grand Théâtre, yéen ñëpp ñëwoon ngeen. Ñu bëggoon ko nag tàmbaleeg ay tournée, def ay CRD, dem ci région yi, région bu nekk ñu dem taataan autour du gouverneur ak tous les services ak tous les acteurs, Lan mooy jafe-jafe kaaraange yoon ci région yooyu. Su ko defee ñu mën ko dëxëñ ci stratégie bu mag, commencé saafaraal ko, parce que saafara soosu aussi génn na ci ndaje yooyu nga xam ne def nañ ko ci région yi. Ñun lu ñu dénk, maa ngi ko doon wax ci wàllu sécurité oto yi, mooy contre expertise bi. Maanaam bu ci njëkk mooy dañuy am ay dispositifs mobile, mooy ay banc mobile yi nga xam ne ci ay camion lay nekk, di wër, di def ànd ak police ak gendarmerie, di def ay contrôle, di seet yenn oto yi ndax seen visite technique am nañu visite technique d'abord, wala ndax seen visite technique baax na, seen oto baax na si jamono jooju. Loolu mooy contre expertise si benn bi. Beneen bi mooy ñi nga xam ni dégg nañ leen pour ñu def contrôle technique, ñu dem xool ndax appareil yi ñu yore di ko defee contrôle technique yemb na, ndax nañuy defee contrôle technique ba jaadu na. Loolu yëpp bokk na si suñu wàllu liggéey. Dem na ba ci tey oto bu accidenté, donte am na visite technique, da ngay gis ki borom oto bi dafay réparer rek, wut mécanicien mu réparer ko rek, mu tegaat ko si tali bi, di xaar visite technique dem ñëwaat pour mu dem, te xamuñu ndax sécurité bi yëpp mu nga fa. Léegi ñu ni contre expertise day dem ba ci oto bu accidenté, donte ba muy accidenté am na visite technique, bu réparé ba pare wartul dem, duñ ko war contre expertise ba pare, mu war ñëw mën a teguwaat ci tali, mu war a mën a dem teguwaat ci tali bi. Loolu bokk na ci wàllum contre expertise. Beneen bi mooy oto yi nga xam ne ñu ngi leen di importer, ñu jóge Europe, occasion yi, moo xam Europe, moo xam bitim réew daal, maanaam ci gàttal. Bu ñu ñëwee fii ci port, laata ñu leen di mettre en consommation, di leen dédouaner, di leen dugal, du ñu am machine bu leen di contre expertise ba pare. Comme ay auto occasion la, ñu xool ndax oto yi mën na leen immatriculer fii suñu réew, mën nañu daw fii suñu réew wala déet, ndax am nañu norme de sécurité yëpp. Parce que da ngay gis oto yi nga xam ne du leen interdire ñu circulation en Europe, da ngay gis oto yi nga xam ne dañu accidenté woon en Europe, te des fois doo am document technique yëpp, document administratif yëpp buy wane loolu. Yow loo mën sukkandiku si rek si élément technique yi. Moo tax pour sécuriser aussi ñu mën a def liggéey boobu ci wàllu woowu. Loolu mooy suñu wàll ci wàllum contrôle technique ak sécurité oto yi. Waaye suñu rôle aussi dem na ba ci saytu pièces yi nga xam ni ñu ngi leen di indi occasion di ko dugal ci oto yi. Pneumatique bi tey ñuy wax ci la bokk. Suñu rôle mooy ñu def ay études, xool marché boobu, économie boobu ak pièces yooyu, naka lañ koy réglementé, naka lañ koy réglementé, mu base ne mu sukkandiku nag ci xam-xam bu wóor, ba nga xam ni acteurs yëpp la ñuy impliqué, ñi nga xam ne ñu ngi si sous secteur boobu yëpp ñu impliqué leen dans la réflexion, ñu xool kooku naka lañ koy réglementé. Loolu aussi bokk na suñu wàllu liggéey. Nga war a jël nag toujours ci oto boobu wàllum renouvellement du parc bi, parce que boo nee tey sécurité routière, oto bi mooy daw. Oto bi su màggatee dafa am jeexital ci kaaraange gi. Moo tax ñun ñu am rôle ci renouvellement du parc boobu nga xam ni direction générale des transports terrestres lañ ko dénk ak direction générale CETUD, nga xam moo yor urbain. Maa ngi nuyu sama xarit, sama rakk Thierno Birame Aw, muy directeur général CETUD. Waaye ñu teg seen wet benn instrument bu am solo, muy fonds de développement des transports terrestres. Nga xam ni tey loolu mooy banque service transport. Nga xam ni tey suñu xarit, suñu frère Babacar Gueye moo ko jiite, muy fonds de développement des transports. Kooku tey moo taxaw pour dooleel financement wu donc renouvellement du parc, baral jéego yi pour que ci diir bu gàtt ñu mën a renouveler parc bi. Ànd seeg ñun nag suñuy xalaat ak xalaatu waa CETUD ak xalaatu waa direction des transports donc terrestres pour ñu jubal ci renouvellement du parc bi. Su ma jógee ci oto boobu, ñu jëm ci wàllu nit ki. Nit ki mooy wàllum d'abord formation. Ñu door ak nag si tout tànk yi. Ñu nekk si préscolaire yi, ñu nekk ci daara ya, nekk ay tout tànk. Ñu fexe ba sëriñu daara yooyu wala ñooñ di jàngale ci tout tànk yooyu ci préscolaire bi. Moo xam école jardin yeeg, mooy case de tout petit yeeg yu ñu demee, ak élémentaire beeg yooyu.
jardin wala
Ñu liggéey ak ministère éducation ba nga xam ni dañuy jël mbirum enseignement wu kaaraange yoon, mooy sécurité routière. Ñu dëxañ ko si programme yi nga xam ne ñu ngi koy jàng, ñu ngi koy jàngee. Foo yi nga xam ne ñu ngi koy fooyee si jardin yeeg si case de tout petit yi. Mu am ay foo yi nga xam ne wàllum oto lay doon. Lan mooy code, lan mooy priorité, lan mooy naka ngay traversé tali, loo noo war def pour traverser tali, lan mooy feu tricolore, lan mooy bu ko defee xale bi buy màgg mu màggale loolu, bu demee bay wuti toll ci jàngi pour wuti permis. Yooyu daanaka ay réflexe lay doon ci moom. Ñu jublu nag ci wàllu kat moo war a am permis ak formation pour am permis naka la mu loolu mooy auto école yi. Auto école yi ñu ànd seeg direction générale des transports terrestres Ñu xoolaat programme auto école yi. Lu ñuy wax refonte auto école yi. Dugal mbirum sécurité routière mu doon fànn bu rëy lool ci wàllum jàngalanu dawal bi, jàngalanu auto école yi. Mooy li ñuy wax nii ci code de la route bu bees bi. Dafa wax ni si Sénégal, képp ku bëggati permis, na nga di nga di nga jaar ci auto école. Mais nag déggin la laaj. Waxoon naa ko, waxaat ko. Jaar ci auto école mooy maanaam jaar ci kuréel bi nga xam ne état moo ko agréé pour mu def formation. Mën a doon suñu auto école yi fi nekk tey, waaye duñ koy réformer. Mën a doon bu ñuy réformer auto école yooyu ñu bëgg a teg, mën a nekk ci biir gare routière yi. Ñoom Matar Diop yi mën nañu yor seen auto école foofu. Li ñuy wax daal mooy maanaam li fi am nii nga xam ne auto école ñoo indi seen ay candidats di leen présenter à l'examen, wala particulier bu mel na donc benn apprenti Matar Diop, apprenti bi jàng na ba yaakaar ni mën a dawal, moom mu jël ay kayitam dem déposer ko service des mines, ñu programmer que particulier mu ñëw jàll. Programmation particulier boobu la ñuy wax ni dootul amati. Képp ku soxlooti permis di nga jaar si kuréel ba nga xam ni état moo ko agréé pour mu def formation. Moo xam ga Matar Diop am gare routière si am forma école boobu, kuréel boobu ñu agréé si gare routière bi, mu am ko si biir gare routière bi. Kuréel boobu mooy jël dossier apprenti boobu dem programme ko examen. Benn examen dong mooy am examen. Donc amul particulier ak amul ak luy xew.
Candidat libre amatul.
Amul candidat libre amatul.
Il faut nga jàng ci école de formation.
Pour ñu sëkk pour mu wóor ñu kii am na fu mu jaar fu ba jàng.
Kii am na
Pour la théorie là. Te examen boobu buy ñëw, ay machines ñoo leen di examiner. Loolu yàgg nañ ko fi wax. Te yaakaar naa ne loolu, Bi ma ñëwee ANASER, man maa mujj jël en charge financièrement application donc boobu di defal nit ñi examen permis pour ñu teg ko.
Léegi mu ñëw.
Te yaakaar naa ni lancé nañu appel d'offre, gis ngeen ko fii ak xëy na weer yu néew loolu daañu ko mën a commencé donc di appliquer pour def examen boobu. Loolu day ànd ak réforme bi ma doon wax léegi ci auto école yi. Nit ki buy jàng, dañuy harmoniser programme bi. Auto école yëpp ñoo yem benn programme bu ñuy jàngale. Benn façon rek la ñuy jàngale Sénégal, mu doon benn curriculum. Li fi xew tey, boo demee sama auto école ni laa jàngale, boo demee si beneen auto école beneen programme ni lay jàngale, ainsi de suite. Ñu harmoniser programme, nga xam ne tey foo mën a dem, auto école boo mën a dem, nii lañ lay jàngale, te même nombre d'heures nga am. Ñu fixé ko si loi bu bees bi, mu doon 20 heures wala 30 heures nga xam ne di nga ko def théorie balaa ngay. Loolu moo am yenn pays yëpp, loolu fa am 20 heures ou 30 heures ngay jàng def théorie. Te 20 heures boobu wala 30 heures boobu, ñu ngi koy xayma ci boo ñëwee commencé jàng, duñ lay jox code ci auto école ba. Code boobu moo lay topp ba ngay def examen. Code boobu, à chaque fois nga ñëw présent ci auto école bi, code boobu ngay dugal, def sa empreinte, moo ne ni yow présent nga pour def nga cours tey. Ñu comptabiliser la. Code boobu mooy wax ni tey yow ci ban kàllaama nga bëgg ñu jàngale la. Moo xam wolof la, moo xam français la, moo xam arabe la, moo xam séeréer la, moo xam joolaa la, moo xam pulaar la, moo xam langue boobu ñu lay jàngalee. Boo jàngee ba ñu jàpp ni matal nga, fekk ne lii ngay jàng am na benn nu mu tudd, benn serveur, benn application centralisée bi nga xam ni mi ngi nekk au niveau de la direction des transports terrestres, nga xam ni moom it mi ngi gis ni congaan mi kat matal na heure yi mu waroon jàng. Ba tax na su waree def examen, ñu war ko programmer, dañ ko nangu programmer parce que matal na 30 heures. Tant que mataloo heure yi nga war jàng, machine daf lay bañ programmer, doo mën a def examen tant que mataloo heure boobu. Bu la programmer examen ba pare, booy ñëw examen, code boobu nga yoroon moom nga ñëw dugal si machine bi. Boo ko dugalee si machine bi, dina xam ne yow de, ah, ñu ngi la jàngale woon ci wolof. Machine bi commencé wax ak yow wolof, di la woon ay nataal, di la woon ay situation de conduite, naan la bii nii la, ñaari oto yi ban moo ci am priorité, ngay tontu, ngay tontu. Boo paree, machine bi si boppam moom la: "Ah sëñ bi, yow kat li nga jàng mokk na, sa code jàll, jàll nga ko." Wala: "Ah yow kat sëñ bi, demal nga jàngiwaat, li nga jàng mokkul." Su ko defee doo gis benn nit bi naan corrompre nañ kii, jaay nañu permis, jënd nañu permis. Loolu dootul vraiment, loolu solution la. Jàngale boobu aussi ci nit ki dafay dem di gën a law ci formation continue. Du yem rek ci ni nit ki am na permis rek duñ koy bàyyi noonu. Chaque 2 ans, chaque 3 ans, ñun du ñuy jaaraat ci école de formation yi, duñu jaaraat di indiwaat chauffeur si, di leen invité waat ak ku ànd ak donc chauffeur professionnel, ànd ak acteurs yi. Ñuy indil seen ay candidats, ñu leen di recycler, di leen réformer waat.
Formation bi
di fàttali forma, voilà. Di leen dàbbale waat yeneen cours de séminaire ak formation. Loolu yëpp bokk na ci Léegi boo paree ci loolu, Nga jublu ci sensibilisation bi, mooy lu ñu nekk di def.
mission bi, waaw.
Tournée sensibilisation, dem ci gare routière yi, dem ci télé yi, dem ci rajo yi, spot rajo yi, film yu ñuy film yu ñuy diffuser.
Ci télé yi.
Voilà, ci télé yeeg yooyu, la minute de la sécurité routière, nangam nangam, ak màggal bu jotee, gàmmu bu jotee. Waaye chaque jour daal sensibilisation boobu di continuer partout, moo xam fu mënti doon, institutionnellement comme grand public. Boo paree ci sensibilisation boobu ak lu ci aju lépp comme programme de sensibilisation ak communication, nga jublu ci wàllu contrôle bi. Contrôle boobu tey, gis nga ni takk der yi ñoo ko yore, muy police ak gendarmerie. Waaye ñun am nañ ci rôle bi nga xam ne mooy du ñuy wax, dañuy ñëw appuyer le contrôle routier, appuyer ko naka pour ñu moderniser ko. Tey dañu bëgg a dugal lu ñuy wooyee vidéo verbalisation, parce que tey suñu coono yëpp ak différence bu am toujours, différent yi am toujours entre acteurs yi, mooy usagers yi, ak ñiy contrôler, mooy da nga ma jàpp, waroo maa jàpp, mooy lii xaw seen diggante ñoom ñaar. Léegi bu fekkee ay caméra, ay radar, ñu installé ko partout comme Europe nu mu bindoo, du tere ñi war contrôler daañu contrôler physiquement aussi. Mais li ci ëpp ay radar ak ay fi caméra, ba nga xam ne tey boo yaa ngi dawal teg ko sa ceinture, yaa ngi dawal di téléphoner, yaa ngi dawal di def excès de vitesse, loolu yëpp radar bi ak caméra bi daf koy génne. Di ko defee ku si nekk si ñun ak paiement mobile yi am nga téléphone portable. Taux de pénétration téléphone portable Sénégal, daanaka 100 yoo jël, daanaka 90 yi am nañ téléphone portable. Ba tax na boo defee infraction, du lay yónnee sa photo bi nga defee infraction bi, yónnee la sa amende, ni la code baa ngi nii, fayal fii, nga fay code boobu. Su ko defee contact du am ak kenn.
Li mu dem trésor.
Lay du am, tuum weddi du am. Foofu lañ jëm ci wàllum réforme ci wàllu woowu. Léegi nag bu ñu contrôler, ñu sensibiliser, ñu former nit ñi, te lu ciy topp mooy sanction. Te sanction boobu nag, wax dëgg Yàlla, warul am làq sa doom di door doomu keneen, warul am kumba am ndey ak kumba amut ndey. Ñu appliquer sévèrement donc code de la route bi. Moo tax am na yenn ci mesure bu ñu ci ñëwaat, bu ñu ci ñëwee léegi, si loolu lay répondre. Loolu bokk na suñu liggéey. Bu ci mujjee si suñu wàllu liggéey mooy nga jëm ci wàllu donc ñii accidenté, prise en charge post accident. Ñi accidenté, naka la leen di taxawoo bu accident amee? Ñuy njëkk si lieu bi mooy takk der yi ak sapeur pompier. Sapeur pompier yooyu ñoom, même bu takk der yi di ñëwee, mun ñu si ak ñi accidenté ñu dara.
Sapeur pompier rek.
Sapeur yi ñoo leen di déplacé, ñoo leen di teg ñoom, comme ñooñu ñooy waaj, ñooy war a ñëw. Ñooñu da nga leen di dooleel, wutal leen ay moyens yi nga xam ni dafa rapide. Boo demee yenn dëkk yi lu mel ni Côte d'Ivoire, si corridor yu mag yi dañu fa prépositionné ay hélicoptère médicalisé, nga xam ne agent sécurité routière yooyu ñoo ko jënd, di leen jox doole, jox leen moyen, ñoom ñoo ko jënd.
Pour évacuer.
Prépositionné ko pour que tey bu jéyee amoon, ñu ñëw évacuer rapidement, daañu mën sauver ay vie.
Ñu évacuer rapidement.
Donc ñuy dooleel sapeur pompier yi, dooleel service d'accueil d'urgence yi.
Hôpitaux yi.
Hôpitaux yi, ci wàllu moyen humain ak wàllu moyen matériel. Ba pare taxawu ñi nga xam ne financièrement prise en charge bi day doon problème. Tey fonds de garantie automobile moo fi nekk, war a taxaw nit ñi ci bu ñu amul assurance ak bu amee délit de fuite. Ñun ñu ne loolu baax na. Lu ñu seetlu mooy nit ki dafay gaañu ba pare ñëw hôpital tëdd, ñun kenn du ko laal tant que amul ko garantie wala tant que fayul.
Le temps que ñuy def papier yeeg.
Léegi ñu ni ñun nañu def prise en charge universelle, ku ñëw rek jël leen ko en charge en attendant. Ñu def benn fonds d'appui ba nga xam ne c'est entre l'ANASER ak fonds de garantie automobile. Ñu ngi ciy waxtaan ak direction, directeur général fonds garantie, maa ngi koy nuyu. Pour que ku ñëw rek ñu jël en charge. Bu ñu paree nag door a évaluer ndax amoon na assurance, ndax amuloon assurance, kan ma ko war a jël en charge, ñu toppal leen. Mais ku ñëw rek, ku blessé rek, ñu ñëw ñu jël en charge pour que ñu mën a sauver ay bakkan. Loolu bokk na suñu wàllu liggéey. Bu ci mujj bi nag mooy wàllu statistiques yi.
Bàkk yi.
Statistiques yi. Nga xam ne tey pour waxal ni la ñaata ñoo faatu ci accident day jafe. Am nañ ko ci ñi faatu ci saasa ak si ñu faatu ci hôpital bi benn fan ba wala ci semaine ba. Waaye bu ko weesoo ba ñu libéré ñi ñuy dem seen kër, wala bu ko weesoo ba ñu ngi ci hôpital yi, doo xam accident bi réellement, ñaata ñoo ci faatu ci ginnaaw gi.
Kan moo ci faatu Donc il faut mu am suivi.
ñu ni Nañu def que nañ suivre ñi accidenté un mois après.
Ku ci faatu ci un mois boobu, ñu xam ne ci accident bi nga faatoo. Ñu mën la comptabiliser ci loolu.
Comme ça ñu am
Loolu aussi, banque données boobu. Donc ANASER mu ngi ciy liggéey, moo ko war a saytu, moo ko war a saytu moo te ANASER rek moo am, moom la loi bi jox mu publier ay données accident. Léegi.
Léegi
Day liggéey ak police, liggéey ak gendarmerie, liggéey ak sapeur pompier yi, liggéey ak ministère de la Santé surtout, liggéey ak assurance yi, liggéey ak acteur transport yi, liggéey ak yenn usagers, parce que application yi ñu développé, dafay dem application yi nga xam ne sax mën da nga koy am sa téléphone. Yow tey boo fekkee benn accident, mën nga photo dugal rapidement si application bi. Su ko defee alerte nga ñu, alerte nga gouverneur, alerte nga police, alerte nga ñëpp, te loolu doy gën a gaaw intervention yi d'abord. Léegi su ko defee ñun ñu vérifier rapidement, bu fekkee li ñu loolu ñun ñu yónnee dëgg la, ñu mën ko comptabiliser si base de données accident bi. Tu as vu, loolu day tax ni wax dëgg Yàlla ku si nekk di nga participer, te loolu yëpp bokk na suñu wàllu liggéey. Loolu daal ci gàttal. Loolu mooy liggéey bi. Loolu daal mooy ANASER.
Xam nga ANASER bëggoon nañ ko pàcc bu nekk ñu gën ko développer sax, mais dañ ko résumé noonu rek pour mën a xam, parce que solo ANASER ak li nga xam ne ci am na moo tax mu bëggoon ñu xam mission ANASER ba pare pour moo auteurs yi delloo ci xam ne taxawaay bi nga xam ne war na ko def ci mi ngi koy def. Te aussi tamit am na liggéey boo xam ne ci mesures yi nga xam ne moo leen jël moo tax, parce que ba amee ba accident bi amee, am na ñu bëri ñoo xam ne naxar lañ ko. C'est vrai que Sénégal yëpp mettitlu nañ ko, waaye nag gouvernement bi ci boppam dem na ko ba pour nga xam ne accident bañ amati, bien que mesures yi jël nga ko ba jël nga ko ci ANASER, waaye nag am na taxawaay boo xam ne premier ministre ci conseil interministériel bi def jël nañ ko ak ay ministres yi nga xam ñoo fi nekkoon. Léegi dama bëggoon yow ci boppam en tant que ci nga xam ne responsable, ci nga xam ne jël nañ mesures yooyu muy 20 mesure ak ñaar ñett, ñu ñëw ci bu fekkente ne jot gi may nañu ko benn par benn, ñu expliquer pour mbokk auditeurs yi xam mesure bu nekk lan moo tax ñu jël ko. Parce que wax nga léegi, expliquer nga te ba nga expliquer 20 mesure ak ñett yëpp, def naa ne ku nekk laal na sa domaine, laal na sa domaine.
D'accord Thiongane, loolu nga wax noonu vraiment ñu ngi jégaluwaat encore Sénégalais yi ci ni nga xam ni ndaje boobu noonu lañ ko wootee ci gaaw ci gaawantu, parce que événement boobu bu mu amee nga xam ne musul am. Xëy na néew na boo leen tàppee tey ci Google ak wala en tout cas yenn moteur de recherche yi di xool accident donc oto mu bu faat lim bi mu faat ci àdduna bi, daanaka ay juróom ngay gis ak wala ñett pays yu ko mës a am. Ñun ñu ñëw bokk ci lim kooku. Boo xoolee histoire u Sénégal ba Sénégal de Sénégal ak léegi, liy faatu ci accident boobu mi ngi doog am. Loolu bu dalee nag ci réew, li war mooy mobilisation nationale, waaye li war kiy jiite aussi mooy aussi mu gaawantu jël yenn ndogal yi nga xam ni wax dëgg Yàlla pour wan ni mbir mi am na fu mu àgg ci wàllu gravité, waaye war nañ jël ay ndogal pour gën a sécuriser population yi. Suñu rôle, rôle état la. Moo tax bu mu amee ci guddi ga, ci dimanche boobu bu président ñëwee def conférence de presse am en fait wala point de presse am ci guddi gi noonu, ni premier ministre amul xaar, bu subaa si altine bi 16h na nga woote ndaje conseil interministériel pour jël ay ndogal ci wàllum kaaraange yoon. Ci booba la ñu jël effectivement jéem a woo acteurs yi. Am na ñu ñu jot, am na ñu ñu jotul, waaye li ëpp ci acteurs yi daanaka seen njiit yi Ñëw nañu ci réunion boobu.
ñëw nañu.
Ñu ñëwee nag noonu lañ ko jàppee ak jàmpaay bi noonu la demee, moo tax xëy na woote bi demee noonu. Loolu mooy benn. Wax nga dëgg, jël nañu ay mesures. Te mesures yëpp buñ koy jël, bu si nekk am na lu tax ñu jël ko. Bu si njëkk bi dañuy wax ni nañu teg benn kuréel bi nga xam ni ñu ngi koy dénk benn officier supérieur. Police ak gendarmerie seq ko. Waaye kuréel googu mi ngi dépendre ci ministre des Transports. Rôlam nekk lu dul saytu application code de la route. Daanaka kon loolu mooy police sécurité routière, yàgg nañ ko laaj.
Police de la route.
Police de la route. Yàgg nañ ko laaj. Matar mi yàgg na wax ni ministère transport dafa war am police am, police boppam. Muy ñi nga xam ñoom ñooy wàcc di def contrôle boobu. Kon tey arrêté bi, mesures yi génn na loolu. Parce que acteurs yi jooytu nañu lool mbirum en tout cas contrôle bi, te lii xëy na réponse la bu mën a jëm ci wàll woowu. Beneen mesure bi mooy Ñu limiter transport, ñu interdit transport guddi, dalee ko ci 11 heures ci guddi, mooy 23 heures ba 5 heures du matin. Lu tax ñu jël mesure boobu? Statistiques yi nga xam ne yor nañ ko, police jox ñu ko, gendarmerie, sapeur, ñi nga woon si réunion ba. Mooy que ni 100 accident boo jël yi nga xam ne am na nit yu ci faatu, guddi gi la am entre 23 heures et 5 heures du matin. 100 accident yoo jël plutôt, 80 yi guddi gi la am.
80%.
80% yi guddi gi la am entre 23 heures et 5 heures du matin. Te 100 accident yooyu am te ay nit yi faatu ca, 83% yëpp auto transport mu ngi ci biir. Moom ak particulier la wala moom ak nangam wala ñoom ñaar seen biir, en tout cas auto transport mu ngi ci biir. Moo xam transport de personne la, moo xam transport de marchandise.
Transport ak.
Ak transport ak.
Transport ak.
Ak ñu ngi ci biir. Ñu ne waaw, comme demee na noonu te ñëpp gis nañu ni effort yu mag am na ci wàllum tali. Ba tax na tey foo bëgg a dem ci Sénégal, boo xëyee fii Ndakaaru, fu la neex mën nga fa reere ci Sénégal. Boo xëyee fii, fu la neex nga mën nga fa reere ci Sénégal. Su ma xëyee Dagana gay ma jóge, su ma neexee mën a dem reer ji Ziguinchor. Ñaari extrême laal jox. Dagana mu ngi ci nord, Ziguinchor mu ngi ci sud. Su ma xëyee Dagana 8 heures, balaa 20 heures mën naa reer ji Ziguinchor.
mën naa reere ji
Ak auto transport laa wax. Mën na nekk, waxuma sax particulier.
Mais particulier concerné wu.
Non, dama wax, dama ni loolu mën na ne. Léegi comme ñu xam, ñu gis loolu ak danger bu nekk ak responsabilité bu nekk ci véhicule auto transport ak guddi gi, ñëpp xam nañu guddi sa visibilité dafay wàññeeku au moins de 40%. Képp ku jàng kaaraange yoon wala nga xam luy transport, xam nga ni guddi sa visibilité Sa visibilité ak sa visibilité day wàññeeku de 40%.
day wàññeeku.
Ñëpp xam nañu guddi, li mag ñi daan wax, guddi dafa am borom. Mag ñi daan wax guddi dafa am borom. Ñëw ma sax ci affaire rab yeeg yooyu yu ñu demee, te loolu sax am na ci.
Am na ñu koy tudd.
Am na ci, waaw, am na ci sax, parce que Ay waay gëm lañu.
même accident bi am na sax ñu ci wax. Waaw.
Guddi am na borom.
Sénégal moom ku fi nekk gëm yooyu, waaw.
Ñun ñëpp ci loolu ñu yore. Guddi dafa am borom.
Njolloor te dox Guddi effectivement.
Guddi dafa am borom. Guddi dafa am borom. Mooy benn. Leneen li mooy guddi mala yi dañuy traversé. Fenn na fi tali bi baaxul. Mën nga am sax ni tey yow booy dawal mémoire ngay dawalee congaan. Tey boo daan dawal toujours di ma jóge sama kër di dem sama bureau di jaar même yoon bi. Dawalatuma di xool de.
Dootoo bàyyi xel.
Sama mémoire mooy dawal fu mu toll nii.
Effectivement.
Ba tax na.
Di nga yegg ba sa
Bu fekkente ne am na li nga xam ne mu ngi ci yoon te nekk fa woon.
Ñoo perturbé.
Sama xel du ko bàyyi. Maanaam ñu dagg tali bi. Wala doo daan am fa si sama ginnaaw. Ni ma daan dawee rek laay dawee ba agsi foofu ni këtal. Guddi la moo tax. Bu doon bëccëg la di nga ko seen. Moo tax daw guddi daal doo am visibilité, doo am lisibilité, wóorul. Te surtout nag nga yeb ay nit yi nga xam ne transport public la. Ñun nag ay la yowoon nag nañu arrêté transport boobu de 22 heures.
Mais à 5 heures Mais mesure boobu effectivement quand même.
De 23 heures à 5 heures. Boobu effectivement, parce que arrêté bi génn na depuis démb.
Démb, waaw. Boobu fu nekk ni tàmbali na, tàmbali na tey.
Ñu tëj gare routière yi à 23 heures, ubbi leen à 5 heures du matin. Auto transport de public de personne la ñu wax. Parce que démb gis nañ fi wala dégg nañu ni takk der yi Même transport de marchandise yi duñ leen arrêté ci yenn dëkk yi, kenn santu leen ko.
commencé nañ.
Ah, benn arrêté moo fi génn gum si mesure yi nga gis yëpp. Benn bu fi mesure bu fi arrêté génnul wala bu jar décret, bu fi décret génnul, kenn mënu ko appliquer.
Donc bii rek moo fi génnagum ci nga xam
Bii rek moo fi génn gum am texte d'application, muy arrêté bi. Moom rek moo fi génn, muy interdire le transport de nuit. Loolay benn. Boo xoolee aussi ñu jël mesure.
Ci camions yi.
Ci
Ci oto yi, transport yi nga xam ne 10 ans, 15 ans yi.
Waaw, 10 ans, 15 ans yi, si auto transport yi.
Transport yi, waaw.
Foofu dinaa si leeral bu baax a baax, parce que indi na ay réero wala ay ñàkk dégg wala ñun ko waxee moo leerul bokk. Dañu wax ni auto transport yi, gis nañu moyenne d'âge bi dafa màgget, dañoo màgget. Seen âge bu gën a néew, moyenne d'âge bi maanaam 30 ans la, 30 at jëm kaw. Moo xam transport de yu yóbbu nit ñi la, moo xam yu yóbbu marchandise yi. Te xam nañu ni oto bu melee noonu tamit, wax dëgg Yàlla nag, ah, amatul karange ba ci war yëpp. Dootu ko amati nag. Loo réparé réparé, loo changé changé moteur, loo changé changé oto nag, wax dëgg Yàlla dafa am fu muy war yem, surtout nga def ko outil de travail, outil de travail nga ko def.
Da koy amortir quoi. Am na boo xam ne Vraiment, waaw.
Outil de production la.
Outil de production la. Donc ñu gis ni parc bi, parce que directeur général des transports moo def exposé boobu ci jour boobu, wane parc bi ni mu màggatee, parce que am na âge yi. Ñu ni kon jot na, comme ñu ngi dégmal renouvellement du parc bi. Bu ñu renouveler parc bi ba pare, attention, te si 2 at lañ ko appal pour baral ko, parce que état bi nee na si benn mesure yi mu ngi si dégager na enveloppe yu bare wala xaalis bu bare daal pour que définitivement lépp luy renouvellement du parc vraiment.
Mooy ci quatrième bi kii ñu accéléré.
ñu Ñu accéléré ko. Accéléré ko, matal ko. Buñ ko accéléré, matal ko ba pare, la ñu wax ni auto transport buy dawati, appal nañ ko durée de vie. Auto transport buy dawati après renouvellement boobu.
Après 2 ans yi.
Après 2 ans yooyu.
Oto bu ñëwati dañ appal.
Appal durée ba nga xam si la lay exploité.
10 ans, 15 ans, 20 ans.
15 ans, loolu la ñu jàppagum, te loolu amulgul texte. Texte yi ñu ngi siy xalaat. Mën na évoluer. Texte yi ñu ngi si pareegul, parce que yooyu mesures yi nga xam ne du waxuñu duñ koy appliquer léegi. Boo leen xoolee texte bi. Donc kooku nag nit ñi daal seen xel ci wàll woowu. Waxuñu mukk ni oto yi fi nekk di daw nii actuellement, am 20 ans, am 30 ans, am 40 ans, nan leen arrêté, duñ daw. Waxuñu ko, texte bi waxul loolu.
Waaw, mais texte wax na nii 10 ans, 15 ans, mais renouvellement bi nan lay demee?
Non, renouvellement Non, refinancement bi.
pour financement bi. Fekk 2 ans yi.
Xam nga carburant bi dafa am ajustement des prix. Ba mu amee, njiitu réew mi santoon suñu ministre Mansour Faye, maa ngi koy nuyu au passage, ni que na nga dina dajeek acteurs yi, mu waxtaan ak ñoom ci carburant bi nga xam ni ngi waaj a yokk. Comme mi ngi waaj a yokk, ajustement boobu mi ngi waaj a am, te bëgguñu mu laal paas yi. Ñoom lu ñu njëkk a xalaat mooy jël benn enveloppe financière.
Jàppale leen ko.
Jàppale ko acteurs yi, waaye du xaalis bu ñuy séddale, na leer, parce que ñi ngi naan xaalis, du xaalis bu ñuy séddale. Mën na nekk ay bon yu ñuy bàyyi ci station essence yi ak code, wala carte bu ñuy bàyyi ci station ak code, wala nangam. En tout cas c'est en nature, ay code yi nga xam ni carburant lay jar. Ñu jagleel ko acteurs yi waa à hauteur de 25 milliards minimum par an. Laata yokk boobu di am, ministre Mansour Faye génn conseil des ministres mercredi, jeudi mu woo acteurs yi pour dajeek ñoom, waxtaan ak ñoom ci loolu, pour ñu gën ko, pour ñu gàttandu ko, ni leen fii ak samedi de am nañ yaakaar ni prix carburant bi dina bouger. Parce que du ñuy ajuster, état bi dafay wàññi subvention bi mu ci doon def. Te comme dafay bouger, ngeen bañ perturbé wu, ngeen dalal seen xel ni am na benn enveloppe financière bu ñu prévoir, ci genre subvention en nature lay doon, pour que yéen paas yi ngeen bañ ko yokk, mu bañ a metti ci population yi. Ñu ne na leen may ñu dem waxtaan. Bi mbir mi amee, yokk gi am samedi, si lundi ba ñu dajewaat. Ba ñu dajee waxtaan ak ñoom, ñoom ñu ne loolu ñu waxoon duñ koy yokk. Lundi boobu de laa lay wax de, lundi boobu nga xam ni si lu doon def ay conseil interministériel bi. Laata si suba gi lañ daje. Si ngoon si ñu continuer enchaîner def conseil interministériel bi. Ñoom ñu ni ñi ci ëpp bokk ci ñoom, du ñoo ci ëpp lool sax. Ñu ni soxlawuñu subvention. Loolu ñu nar a jox subvention, nañ ko jël.
Dugal ko ci
Dugal ko ci fonds développement des transports wala banque yi nga xam mu ngi fi, ñu defal leen renouvellement des parcs. Loolu tey la état nangu jël milliards yooyu mu prévoiroon ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy mobiliser ci PAP 2, PAP 3 bi, dégg nga, mi ngi ci mesures yi, pour si 2 at yi ñu accélérer renouvellement du parc boobu. Moo tax ñu ni boo ñu renouveler ba pare, oto yi nga xam ni ñooy war def transport de personnes, du ñuy limiter seen âge d'exploitation. Oto yi nga xam ni ñooy def transport de marchandise, dañuy limiter seen âge d'exploitation. Parce que kat munoo comprendre nga ni man jël naa décret pour limiter âge importation oto yi ci 8 ans wala 10 ans, ba pare bàyyi fi ay oto yi nga xam ni nga am 30 ans, 40 ans di daw. Man ma importer oto 12 ans, bàyyi ko mu daw fii, moo gën a ëpp sens que nga bàyyi fi ay oto yi nga xam ni ngi fi di circuler, am 40 ans, am 50 ans, que jël mesure boobu. Donc ñu ni kon donc jot na auto transport buñ ko dawalee yenn at yi, Ñu vraiment ñu génne Permis dañ ko yóbbu à la casse.
yóbbu ko à la casse là.
Teg mécanisme ba nga xam ne tey boo ko yóbboo à la casse dina la permettre yow nga am beneen oto bu bees.
Comme ni ñu def nii ci renouvellement bi nii rek.
Waaw, di nga même système la, système daal boobu la ñuy teg. Nga xam ni tey opérateur bi dina mën renouveler parc am. Bu dee exploité pendant X années, oto boobu dañ koy yóbbu à la casse, jox ko bu bees mu renouveler. Su ko defee mu am sécurité, am jeexital ci moom ci wàllum koom-koom, waaye am sécurité si doomu aadama yi.
Ñu ñëw ci Waaw, ñu yeneen point ba baax na aussi tam leeral, mais dañu wax aussi tamit benn mesure boo xam ne pour arrêter importation pneu yi.
Koo koy mesure boobu. Waaw, foofu.
Loolu waaw.
Foofu tamit neex na leeral tuuti. Xam nga sànq maa ngi lay wax ni ñun ANASER bokk na si suñu Mission ñu saytu sécurité oto yi.
mission.
Te sécurité oto, premier élément sécurité oto mooy pneu. Mooy premier élément buy am contact ak contact tali bi ak oto bi. Pneu yi la. Pneu yooyu bu amee jafe-jafe rek mën na indi jëye mara yem si.
Exemple li am ci yoon.
Exemple li am ci yoon ba, pneu bi dafa toj.
Dafa toj, waaw.
Liy toj pneu nag bare na. Du pneu màggat rek kay toj aussi. Na leer aussi, du pneu bu màggat dong ngay toj.
Pression bi mën na ko toj.
Pression mën na ko toj, lu ne mën na ko toj. Waaye lu ñu seetlu, pneu yi ñuy importé jëlee leen Europe wala feneen, surtout Europe. Condition d'utilisation en Europe ak condition climatique gu Europe yi wuute na ak suñu yos. En Europe dafa am ay pneu été, am ay pneu hiver, am ay pneu neige, am ay pneu yëpp la ñuy dajal def ci conteneur, ñëw indi ko dina ko jaay.
Te fi tàng, dafa tàng.
Te fii dafa tàng. Loolu mooy benn. Donc même suñu deful interdiction pneu yi, laaj na une grande éducation ci l'utilisation des pneus ak ban pneu moo baax.
Donc
Laaj na aussi mu am benn barrière douanière. Donc avant douane bi, mooy rek contre expertise ba mu la doon wax. Barrière avant douane bi.
Pour xool ban pneu Yan genre.
ñu xool pneu yi di dugg Sénégal. Est-ce que war na dugg? Est-ce que pneu hiver la? Est-ce que pneu été la? Est-ce que saytu ko ba nga xam ne ndax bu duggee dina am sécurité? Ñun loolu la ñu wax ne moom moo doon suñu rôle ci wàllu woowu. Mais lu ñu ci seetlu daal, pneu yi lu muy indi éclatement bari na lool, autoroute à péage, accident boo jëlee l'essentiel des Ci Ila Touba bi laa la wax.
Ci Ila Touba bi sax.
L'essentiel des accidents mortels ci Ila Touba bi, éclatement.
Ay éclatement pneu la effectivement, pneu ñu réchappé.
Te pneu te ñiy réchappé pneu dañuy raxaloo ci ñiy jaay pneu d'occasion aussi. Rëddaat ko ba mu mel ni pneu bu ñu importé. Dañ ko rëdd ba pare peinture ko, ñuulal ko, mu mel ni comme pneu bi nga xam ne da nga ko importé. Loolu nag boo ubbee porox ndoll, loolu yëpp da ciy dugg. Moo tax état xam ne lii danger bu mag la. Dans un premier temps mu ne nañu interdire, mais interdiction boobu dafa wax ni ministère du commerce extérieur, commerce moo yor loolu, parce que direction commerce extérieur moo yor loolu, ak ministère économie, ñoom seen rôle la. Mais comme ñun ñoo yor transport, du leen di accompagner dans cette réflexion là. Ñu wax leen fii ak 15 jours nañu réglementer comment carrément donc interdire la suppression des pneus. Loolu ñëwagul, texte sax génnagul foofu.
Mais quand même lu junj la.
Lu ñu junj la.
Waaw.
Pour ñu xalaat ci. Lu ñu junj la pour wane ni lii kat élément de sécurité buñ ci jógul mën indi jéye te moo indi jéye bële. Moo tax ñu jël mesure d'interdiction des pneus, mais du texte génnagul. Boo liiree décision yi, dañuy wax nañu réfléchir ci ay texte dans 15 jours ñu présente texte boobu à gouvernement.
Dans 15 jours.
Gouvernement bi seet nag naka la koy doxalee ci wàllu woowu.
Waaye ñëw ci benn point, parce que xam naa ne waxtu waa ngi dem.
Waaw.
Te point demaguñ ci point, ñëw ci visite technique yi.
Waaw, visite technique foofu nag foofu aussi jar naa leeral.
yi rapidement, parce que fi nekk Waaw.
Visite technique yi, xam nga nit ñi dañu joxoñ visite technique yi lool te muy dëggit. Te ñu gis ni Sénégal benn centre contrôle technique moo fi am bu moderne bi nga xam ne wax dëgg Yàlla contrôle bi sévère na. Ak norme yi ci war yëpp, ñu ngi respecté norme internationale yëpp nag ci wàllu contrôle technique. Boo demee xoolee Sénégal tey ci UEMOA mooy premier en terme d'application ci contrôle technique laa wax ci centre bi bu ñu ko évalué mooy ci premier. Ñu gis ni aussi depuis que centre bi nekk fi, quasiment amul benn oto bi nga xam ni am na impliqué wu na ci accident mortel te nga te défaillance technique waral ko, fekk cette visite technique yaa ngi ko jaare fii Dakar, amul. Statistiques yi loolu la ñu wane. Kon am na njëriñ. État bi nag amoon Politique am pour, comment dirais-je, étendre centre contrôle technique yëpp ci région yi. Contrainte bari taxaw, contrainte marché, parce que balaa ngay ay mbirum kii public la. Donc balaa ngay def dara da ngay indi jongante. Muy appel d'offre ak yu ñu demee. À chaque fois boobu ak léegi, ça fait 3 ans, 4 ans ñu ngi def ay appel d'offre, mbir mi du sotti. Donc fu ñu ko doon jaaree daal moo doon mooy daal procédure bi daal moo amoon problème. Léegi nag ñu gis ni oto yi nga xam ni ñu ngi leen immatriculé ci région yi, bu ñu demee ci service bi des mines yi dañ dem passer visite technique.
Visuel lay doon.
Ingénieur bi bu génnee dafay visuel lay contrôler. Day xool frein yi, bësal sa frein ndax jàpp na, xool lumière yi, xool pneu yi, xool carrosserie bi ak mooy vitre yi yooyu. Su yëpp yembee mu jox la visite technique. Mais xool organes yi. Amul machine buy contrôler vraiment.
Frein yeeg.
Frein yeeg ak yu ni demee.
Amortisseur yeeg.
Amortisseur yeeg.
Parallélisme beeg yooyu.
Parallélisme ak yooyu.
Yooyu, waaw, effectivement.
Mooy élément sécurité yu gën a rëy ci wàllu oto. Te ñu xam ne lii ay auto transport la. Te lu ci gën a doy waar congaan, sama mbokku transporteurs yi, bu ñu xamee ni visite technique gu Dakar fii jafe naa am.
Dañ changé.
Ak parc, seen parc bi nu mu màggatee. Ñu jël di jël seen oto di ko yóbbu ci région yi, di ko Ci région yi.
Mutation yi.
Moo waraloon bi ba nekk directeur de transport en 2017. En 2016, 2017 way ñu jëloon dogal ni duñu suspendre Mutation yi, jëlee sa oto fii yóbbu ko ci région.
mutation yi. Parce que dañoo daw.
Parce que dañ doon daw. Bañ ko defee mu ngi doon dox. Ba benn jamono transporteurs yi donc ak syndicats yi posé waat problème bi.
Compagnie Matar yi.
Waaw, posé waat problème bi. Bu mu posé problème bi, mu fekk fi suñ beneen ministre bi nga xam moo mu ñëw bees. Bu ñu ko posé problème bi wax ko, ñun bu ñu argumenté, mun ñu contre performance su administration ba mu tax ngeen xañ usagers yi seen ay droit. Nit fu jëndee otoom fu ko neex la koy immatriculé. Man ko waa monsieur le ministre, loolu dëgg la, waaye yow it loi daf la may ne yow yaay réguler. Mën nga jël des mesures pour réguler. Mais kenn topp ñu ci loolu, ñu bàyyi oto yi ñu delluwaat ci région yi. Dégg nga wax ci. Su ko defee Matar DK mi mu amoon yëpp si wàllum auto.
Yóbbu ko TH.
Yóbbu ko Thiès.
Yóbbu ko TH wala Waa KL wala ak yooyu.
Thiès wala Diourbel wala nangam. Xam nga, boo xoolee statistiques yi lu dem ci oto.
Jóge Dakar dem ci région yi.
Dem ci région si jamono boobu. Da nga gis ni bari na.
Ndax
kon gis ngeen lu doon daw mooy centre contrôle technique.
Waaw.
Dégg nga wax ci. Donc boo xoolee ñaari oto yi accidenté, benn bi TH la, benn bi subhanallah DL la, benn bi KL la. Kaolack la, benn bi Diourbel.
Diourbel waaye. Te benn sax
Donc te yëpp visuel la, kon visite technique visuel la ñu am. Xam nga. Donc moo tax ñu ni.
Problème d'organe nag.
Voilà, moo tax problème d'organe, moo tax ñu ni non seulement oto yu nekk Dakar immatriculé Dakar force, te loolu loi bi waxoon na ko ba pare, Dakar dañu war a passer technique fii ci centre bi. Waaye ndax est-ce que jotul yeneen oto yi, le temps que ci 3 weer yi, parce que 3 weer la ñu am délai pour nag cette fois ci teg centre contrôle technique yooyu ci région yi. Ñu ni nañu imposer véhicule transport yi ñuy passer contrôle technique Dakar wala, attention, centre ba nga xam ne am na ay banc mobile te état autorisé ko.
Dakar.
Am na ay Sénégal yi nga xam ni am na.
Les privés, waaw.
Di fii am na jam ñaajo benn bu fi nekk, benn Sénégalais bu def nu mel noonu. Am na yeneen privé yu ko am. Ñooñu tey état mën na leen nangul loolu, wala ay ñi nga xam ne am na banc mobile, ay camion mobile, état mën na leen permettre tey ñu dem ci région yi. Oto yi bañ a ñëw, parce que xel xalaatul oto yi di ñëw.
Kédougou sori na.
Kooku il faut ñu leeral.
Waaw, Tamba sori na.
Gaa ñi dalal xel yi. Xel xalaatul oto yi di ñëw Dakar.
Dakar pour def ci visite, mais am nañ 3 mois quand même.
Mais fii ak 3 mois yi, bu ñu defee si installé centre yi ba pare, ñoom si centre yooyu ñu nekk si région yi daañu fa jàllee. Mais en attendant, dañu wax ni nañuy jàllee si centre Dakar bi. Ñu yokk nañ ci sax, xëy na boobu nekkuloon ci li ñu wax si, parce que waxuñu lépp ci Si texte bi.
Ci texte bi.
Si texte bi ñuy génnee bi nag, arrêté bi nga xam moom la ñuy génnee, mooy préciser loolu yëpp, que ni waxuñu Dakar rek. Texte bi moo koy génne parce que lii.
Texte bi dañu junj. Mais détaillé wuñ ko.
décision bi Décision la lii dëkk lii décision bi dafa junj.
Dafa junj, waaw.
Mais décision, texte moo koy appliqué.
Moo koy appliqué.
Texte boobu di appliqué nag mooy leeral nag naka lañ koy appliqué.
Waaw, ñu xam ne daal jug nañ ci lii, mais dañ leen wax na lañ koy doxalee.
Nii lañ koy doxalee.
Nii lañ koy doxalee.
Du ñëpp a ñëw Dakar.
Waaw.
Ñu dalal xel yi encore.
Waaye ku voyagé ba ñëw Dakar, bu la neexee tamit mën nga dem fa, mën nga dem centre ba gratuitement.
Mais
Bi maanaam ñi nekk fii boo marché tey di def interurbain, ñu ci ëpp ay DL la, kii région la di immatriculé. Te jëng fii Dakar la ñuy xëyee, fii la ñuy déparé wala fii la ñuy fanaan si.
Mën nañ def seen contrôle technique.
Mën nañu dem directement sa centre ba gratuitement, ñu defal leen contrôle technique. Loolu lañ ci jublu. Attention, ñi nga xam ne ñi ngi jëw Dakar déjà, wax ñu nag ñi nga xam ne fee lañ nekk di def entre Dagana ak Ndar wala feneen ak feneen.
Ñii di ñëw Dakar.
Entre Dagana ak Diourbel, entre nangam nangam. Ñu bàyyi foofu ñëw Diourbel, ñëw Dakar pour def si contrôle technique. Wax ñu loolu. Lu ñu ci jublu woon rek mooy ñi nga xam ni seen destination Dakar la, ñi ngi ñëw Dakar, ñu profité wàll ci dem centre Dakar bi. Si les 3 mois là, c'est gratuit, ñu def seen visite technique. Ci jamono boobu particulier yi nañ leen xajal.
Ñoom dañu bër.
Nañ leen bëral 3 weer.
3 weer, comme ça du ñu def kii.
C'est que Prolongation seen visite technique 3 weer. Ñu bàyyi place bi auto transport yi.
Pour ñu gën a am sécurité.
ñu mën a am Am kii. Donc loolu vraiment neex naa dégg. Mooy que ni tey boo Matar, yow mii di def Touba Dakar te nga am TH, sa TH boobu, boo ñëwee ba Dakar, bu la neexee boo yeewoo demal sa centre ba nga def sa visite technique gratuitement. Loolu la ñu wax.
Léegi dama bëgg a ñëw ci plombage bi balaa ñuy kenn ñu plombé, parce que tamit oto yi gis nañ accident bi, def naa ne waxtu waa ngi dem te ba point yi bëri na.
Waaw, porte bagage yi.
Te waaw, Matar tamit bëgg naa aussi mu ñëw ci kii, mais dama ko bëgg ñu ramasser rek.
Non, Matar wax ji leer na ba nga xam ne Daanaka amatul.
Waaw. Waaw, Matar amul lu, waaw, mi ngi leer, xam naa mi ngi noppi. Mais dem oto yi léegi, xam nga dañ ko doon jooy lu yàgg. Te am na sax benn auteur bu nekk ARPA, du wax chaque jour muy wax ne nañu plombé oto yi, nañu plombé oto yi. Par finalement ñu jël décision ci mesures yi ne dañuy plombé. Léegi plombage boobu nan lay demee?
Waaw, xam nga. Xam nga Waaw, xam nga plombage yi, dañuy gis ne oto yu bare daanaka bu ñu doon daw ay Europe ak yooyu, dafa amoon vitesse ba nga xam ne duñu ko plombé woon, on va le dire comme ça.
Ak ci porte bagage yi aussi tamit ñu mën a ramasser.
Bu mu egsee gaañ ñu déplombé ko. Léegi dañuy wut dispositif ba nga xam ni, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko plombé ba pare, boo ko bëggee laalaat, dafa am mouchard, dafa am da lay boole daal, luy signaler pour boole la. Si benn centre moo xam centre.
Mooy alarme la quoi, loo xam ne.
Genre dafa, c'est-à-dire boo ko laalee daanaka.
Day yuuxu.
Genre balise la rek bu topp oto bi. Nga xam ne même bu dawee dafay excès de vitesse wala bu defee kii lu mu def oto bi, loolu balise boobu donc dina ko signaler. Loolu moyen la effectivement pour plomber et contrôle. Te plombage bi si contrôle technique bi la. Boo ñëwee contrôle technique, ñu plombé. Defaral lépp, plombé, nga dem. Mais boo ko dindiwaatee, mouchard bi daf lay feeñal. Mën na feeñal ne dina ko sa Boo ko jëm, boo ko laalee, ainsi de suite.
Comme genre radar lay doon quoi.
Wala sax mën nañ ko plombé définitivement, nga xam ne mënoo ko dépasser. Loolu yëpp ay xalaat la. Mais du li nga xam ne dañ koy def léegi léegi et tout de suite et maintenant. Texte génneegul ci loolu. Donc texte boobu nañu wax xool ak techniciens yi ak mécaniciens yi ak gaañ yi naka lañ jëmee ci loolu. Waaye lu ñu ci jub rek mooy xeex excès de vitesse.
Ci la ñu jëm.
Normalement bu fekkente ni vraiment ku si nekk respecté woon nga code de la route bi ni mu ko waxee. Normalement bu ñu amoon équipement radar partout, muy matale fépp, mesure yi sax du ko jar. Parce que ku def excès de vitesse daan la gis, daan la jàpp, bu la jàpp daan la daan.
Mais Europe am nañu radar yeeg lépp, mais terewul dañ plombé.
Waaw.
Donc pourtant bus scolaire yeeg yëpp ñu plombé ko parce que war a def yooyu. Pourquoi?
Mën na ne.
Mënuñu woon, waaw.
Moo tax man la mën na ne.
Mën na ne, waaw.
Donc mën na nekk. Donc loolu vraiment ça va se poursuivre. Donc dafay ñëwaat ci wàllum excès de vitesse beeg ak contrôle bi. Beneen bi mooy porte bagage nag. Foofu nag mooy
Waaw, porte bagage waaw, parce que gis naa ci TikTok yi gars yi commencé dindi porte bagage yi quoi, parce que léegi fi mu nekk nii.
Non, D'abord di wax ak suñu force de défense et de sécurité yi, ni leen kenn santagul kenn mu dajji porte bagage kenn.
Police ak gendarmerie, dégg ngeen loolu.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw rek. Kenn joxagul kenn ndogal ak wala sañ-sañ muy dindi porte bagage. Porte bagage lu koy dindi, texte réglementaire moo koy dindi. Décision principe bi jël nañ ko. Décision yëpp c'est des principes. Moo tax ñun ministère des transports waxuñu ñu nañu appliquer, dañuy wax ni nañu proposer texte réglementaire dans les 72 heures. Loolu la ñuy sant, proposer leen texte réglementaire dans les 72 heures si juróom-ñaari poñ. Waaw, juróom-ñaari poñ yooyu ñu proposer texte réglementaire pareeguñu wala texte yi mi ngi si table gouvernement bi. Benn la ci gouvernement bi génne, muy transport de nuit bi. Waaw, comme boobu ci génne, kon c'est illégal, injustifié que ñuy arrêté oto yi di daaj seen porte bagage te texte amagul. Kon loolu ñi ko commencé def nañ ko bàyyi, kenn santu leen ko. Wax dëgg Yàlla nag.
Ñi ko commencé def nañ ko bàyyi, kenn santu leen ko. Lu ñu ñëpp xam nañu ni ñuy transporter ci Sénégal fu mu toll ni bagage jaaduwul.
Waaw, dañuy tukki de, dañuy voyage, dañuy
Ñëpp xam ni transport mixte mooy transporter ay bagages ak ay marchandises, marchandises ak ay nit. Code bi, code de la daf ko tere. Mais tey foofu lañ toll, dañuy transporter ay nit ak ay marchandises, foofu lañ toll. Tey acteurs yi war nañu réfléchir, am organisation bu tey ñu dañu am vraiment messagerie. Messagerie mooy transporter bagage ci ay minivan, ci nangam nangam, gare routière bu nekk. Daanaka acteurs yi waroon nañu organiser ci gare routière bu nekk mu am ay van par destination wala ay van par région. Oto bi Diourbel la jë kii, li tableau Diourbel mu ngi nii, bagage yi dem Diourbel, tableau Diourbel, bagage yi des yëpp ñu def ko si oto bii nga xam ne mooy van bi war jël Diourbel. Am enregistrement bagage yi, am tur nit ki, am adresse nit ki ak téléphone ak yooyu. Ñu yóbbu bagage yi mu jiitu leen.
Organisation la rek.
Ñu yóbbu bagage yi mu jiitu leen. Oto yi nga xam ne am na sudd, sudd bi def bagage yi. Loolu organisation la laaj. Te loolu dafay indiwaat ay emploi, créé waat beneen activité. Organisation la laaj. Sénégal bu ñu fi nekk nañu waxante dëgg. Waaye nag am na fu ñu toll suñu wàllu économique, suñu wàllu pratique. Dëgg la, keroog bu ñuy toogee ci conseil interministériel, Matar fekkee na ko, bu ñu annoncé mesure interdiction donc porte bagage yi ak Versailles yi, loolu déjà mu ngi ci loi bi, mu ngi ci code de la route bu bees bi.
Dañ ko toléré woon rek.
Mu ngi ci code de la route bu bees bi, appliqué non mesure d'application, décret d'application la amagul. Xam nga décret d'application code de la route bu bees bi génnagul. Décret boobu nag mooy wax naka lañ koy defee. Mais en attendant di décret bi génn, mën nga def texte réglementaire. Après da nga koy transposer waat rek, da nga koy transposer waat rek ci loi bi. Ceef yi donc loolu la ñu firndelaat foofu, wax ni porte bagage interdit nañ ko. Donc loolu ñu interdit woon ba pare la. Bañ ko waxee ci biir réunion bi, ci biir réunion bi la gaa ñi jël décision ni nañ ko dajji. Non seulement bu ñu yem ci interdiction bi, mais nañu def interdiction et démantèlement li fi ne.
Gars yi commencé seggi.
Te foofu la ñu waxee ni ci texte bi ñu jël lañ ci boole loolu, mais texte bi jëlaguñ ko.
Arrêté bi génnagul.
Arrêté bi génnagul.
Arrêté bi génnagul effectivement.
Donc lu ne xaj na ci. Dégg nañu population yi, dégg nañu acteurs yi. L'État est là pour les populations, l'État est là pour les acteurs. Lépp mesure boo jël, bu amee ay njuumte wala mu amee ay rëq-rëq, da nga koy jubbanti. Parce que population yi lañ fi nekkal rek, nekkuñu pour dóor kenn, nekkuñu pour xeex kenn. Bu dee l'existant bi dañu war dem ci réglementé benn hauteur donc de chargement, mais dañ ciy dem. L'État est ouvert dans ça, dañ ciy dem. Donc loolu pour gagner, xam ni situation bu taxawee, on n'a pas pris de décision par émotion. Du émotion moo tax ñu jël ay décision. Conseil interministériel bii, bu Yàlla bu ñu waxalee dëgg, ku waxal Yàlla waxal dëgg rek, ku xool conseil des ministres bu mujj ci mois d'octobre, bu octobre 2022, président mi ngay sant conseil premier ministre bi, bu mu jëlee service rek, mu ngi koy sant ni que na nga présider benn réunion conseil interministériel jagleel ko kaaraange yoon, sécurité routière.
Far li ñëw.
Ñun booba léegi, non, boobu léegi ñu ngi ko doon préparé ba préparé document yi ba teg. Far Yàlla def liy ñëw. Keroog ba ñuy def présentation, parce que man Yàlla dogal na bokk naa ci ñi doon def présentation, man ak wala Joojo Ndiaye. Ba ñuy def présentation, ñi di fa nekkoon xam nañu lii du document bu ñu préparé tey.
Ah oui, en 24 heures mën nañu ko préparer.
Xam nañu lii lu ñu préparé bu yàgg la. Di fàttali li ñu fa présenté, li ñu waxtaanee woon rek la, génnu fa. Li ñu waxtaanee woon 2020 avec le 2019 avec le ministre Oumar Youm, King Fahd Palace, ñoom ñëpp a ngi fa woon, acteurs yëpp a ngi fa woon. Lu ñuy waxtaanee woon en 2017 avec Boun Abdallah Dionne, le premier ministre Boun Abdallah Dionne, yooyu lañ jëlaat, actualiser ko, ñëw présenté ko. Te buñ ko présenté, acteurs yi fa jël parole yëpp, kàddu gën fa jël génnul ci ñun lu ñu présenté.
Li problème ci agrément bi, waaw.
Waaw, non, xam nga mbirum agrément, xam nga mbirum agrément, xam nga mbirum agrément, daanaka transporteurs yi la ñuy liggéeyal foofu.
Waaw, kon
Lu ñu bëgg a xam, parce que tey pour nga am agrément yomb na lool, doo ci fay dërëm nag. Boo indee sa registre de commerce, nga indi sa casier judiciaire, nga indi sa 15 000 francs ak sa photocopie carte d'identité, boo ko indee ñu defal la agrément transport. Ñu ni nag kon jot na ñu ñagaat secteur bi ba nga xam ni wax dëgg Yàlla pour dugg si amul fenn si àdduna Fu ñuy joxee agrément transport gratuitement wala nu mu yombee noonu nga dugg si secteur bi gratuitement, nu mu yombee noonu. Donc jot na ñu vraiment xool conditions yu ñuy joxee agrément yi ak conditions yi ñuy defee licence yi. Loolu yow waxtaanee woon nañ ci yëpp.
Waxoon nañ.
Bu ñu def ci loi d'orientation ba kenn faat yaa ngi toog.
Fat Place boobu moom, je me rappelle.
Foo loolu vraiment loolu pour transporteur la arranger pour ñu assainir secteur bi.
Waaw, vraiment.
Loolu vraiment loolu foofu lañ jëm. Wax nañ ci wàllu fourrière yi yu ñu war a installer ci wax nañ ci aire de repos yi.
Deux roues yi.
Non, daan ñëw si deux roues, wax nañ ci aire de repos yi.
Mais Mooy def naa ne ñu ngi may def signe fi nekk, dañuy tënk rek parce que fi nekk nii moom waxtu jeex na.
Mu si mesures yi. Deux roues yi tamit dañ ci wax it. Man la ma si waxoon laa ci dina ak war gaynde yi foo ñu wax ci nag aussi.
Mais waaw, war gaynde.
Deux roues yi lañ ci waxoon la ñuy wax. Kuy dawal deux roues da nga war am casque. Kuy dawal deux roues da nga war a immatriculé. Kuy dawal deux roues da nga war am permis. Kuy dawal deux roues da nga war am assurance. Ku war dawal deux roues dafa am visite technique. Arrêté interministériel, arrêté ministériel bu 2013 dafa ni kuy dawal deux roues sax da nga am licence yi nga xam ne gouverneur moo da ko war jox. Ci région yi. Bu dee Dakar la, kenn waru fi te permettre benn Jakarta wala deux roues buy transporter ay nit.
di def commerce di Def transport.
C'est illégal. Fii nag lu ñu gën a firndeel encore mooy deux roues boo koy dawal, obligation la pour nga takk sa casque. Boo ko takkul ñu jàpp la. Booleeg nag xeex bi ñu doon xeex deux roues yi. Benn ñu ñëw si war gaynde yi. Munoo ni damay tere nit ñi ñu daw 23 heures ba 5 heures du matin.
Bàyyi war gaynde ñi daw.
Xel xalaatu ko si àdduna.
Mais noo koy mën identifier?
Non, amul noo ko identifier. Fii ku fi war gaynde xam nan la. Dëgg rek def yàlla.
Waaw, takk saa yi dara xam nañ leen.
Ku fi war gaynde xam nan la. Loolu mooy dëgg aussi. Comme dëgg googu nag lañ nekk di waxante, nañu jël matuwaay yëpp, te yaakaar na état bi jël na ba matuwaay yëpp. Ministre bi dégg ngeen ko mu wax lu mu wax, leer na nañ. Danañ ko xeex ni ñuy amee volonté dindi li fi nekk. Noonu la ñuy amee volonté 23 heures kenn du fi yëpp doomu aadama ni yaa ngi koy transporter de ville ak ville, en tout cas pour fayloo ko. Te war gaynde yi, nee na sax du 23 heures, nee na permanemment.
Waruñu daw.
Doot du war ñu daw te dootuñu daw te dina si xaar tànk tubayam. Fekk naa benn réunion léegi léegi mu ngi koy gën a firndeel encore une fois de plus. Ñu nag acteurs yi ñoo bokk à 200 % ci xeex boobu. War gaynde transport illégal la, moom mooy désarticuler notre secteur en ce moment. Li nga xam ne ñu ngi ko nekk di liggéey ci wàllum secteur transport yëpp, war gaynde moo koy yàq.
Loolu def naa ne dina
Loolu vraiment ñun ñooy avocat wu acteur dans ce sens là. Donc vraiment daañu ci si taxaw bu baax a baax. Xëy nañu dalal seen xel, xaatul ñu arrêté transport bi à 23 heures, bàyyi war gaynde ñuy daw guddi gi di yóbbu nit ñi. Kooku xel xalaatu ko sax.
Jërëjëf directeur général Cheikh Omar Gueye. Li comme li ma wax léegi, li duuf ci nag yu xajul cin li. Am na point yoo xam ne mënuñu ko wax, mais def naa l'essentiel wax nañ ko. Yi des sama xam naa ne yeneen jotaay dañ ko mën a tëralaat pour gën ci mën wax, parce que wax réflexion bi jeexul. Comme que nee na fi mu nekk nii ay mesures la rek, mais ak génnagul, c'est pas encore détaillé. Te dañ ñëwaat waxtaate encore, wax lu nekk nan lañ koy tërale. Matar fi mu nekk nii dafa muuma parce que pratiquement li ñuy wax yëpp da ko arrangé. Kontaan na ci trop, te xam naa ne tamit population yi à 80 %, dama koy wax ne mesures yi kontaan nañ ci, d'accord nañ ci. Di ñaan aussi tamit, parce que lépp lu ñu mën a def ba nit kenn du faatu ci à tali bi rek ñu jël. Ñu xam ne yeneen point nañ ci gën a waxtaan, comme que noonu la demee. Ñu laax nooy tàggoo. Lan ngay tàggoo ci message bi nga bëgg a lancer?
Waaw, li may tàggoo rek Mooy encore une fois di lancer waat appel rek ci acteurs yëpp ak usagers yëpp ci ñu respecter code de la route, ñu jëlaat conscience ak responsabilité, xeex mbirum accident. Amul parparloo politique, amul parparloo diine, amul parparloo corporation, amul parparloo waaso, amul parparloo dara. Tey ñiy faatu ci accident bi, ku mu laalul laal na sa mbokk, ku mu laal sa mbokk laal na sa dëkkandoo. Secteur monde de transport bii ngay wax tey, am nañ si juróom-ñeent tey, muy juróom benn chauffeur ak ñeenti apprenti yu faatu ci accident bi.
Metti.
Kon ñooñu laal na leen. Ñu ngi siy profité aussi di jàll président gare routière u Kaffrine, nga xam ne moom am na si ñaari doom yu ci faatu. Di leen gërëm yéen ñëpp si émission bi. Vraiment lii war nañu defaat jotaay yu bare yu yaatu, parce que lu ñu war a wax pare na lool. Waaye xëy na temps bi ni la ko maye. Di la sant, di la gërëm.
Dañ ko gën a yaatal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Mu doon Cheikh Omar Gueye, di directeur général bu Agence nationale de sécurité routière, ANASER, doon ñëw nag di ñu wax ci mission ANASER, ba pare wax ñu aussi tamit ci 23 ndogal yi nga xam ne moom la ñu génn, mesures yi pour vraiment pour ñu jéem a seet na la ñu mën a réduire accident yi. Ci teewaay aussi tam Matar Diop, révolutionnaire, di syndicaliste, président national union boole jubbanti transport. Présentation Mamadou Thiongane, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen te di leen jox ndaje beneen yoon.